Aousubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoo safoo di topp seen site bi di Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di am mbégte ak kontaante di dellusiwaat ci jataay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen, muy jataay sunu gan, di jataayu diine, di jataayu social, di jataayu àdduna, di jataay bu yaatu ci tanaawul ci fànn yu bëree bëree bëri. Ni nga xamee ne tey suñu ñetteelu jataay, ñu fas yéene cee ànd ak kenn ci doomi réew mi, kenn ci ndawi réew mi, kenn ci borom xam-xami réew mi, kenn ci liggéeykatu réew mi, waaye kenn ci yoonu murit, muy Alxaaji Sëriñ Fallou Ndiaye. Di ko ku ñu ràññee la, ku ñu xàmmee la ci dëkk bi. Mu ganee fi àddina, defee fi am njàngam li ci ëpp, ginnaaw ba génn bitim réew, yokk ci ab xam-xamam ba dikkaat ci réew mi di jàng ak a jàngale, wala di yokk xam-xam ak a jàngale ak a yare, di yëngu ci wàllum social. Muy ku ñu ràññee lool nag ci social googu ñu wax, ba tax mu ubbi lenn ci ab école muy Fatxul Manaan, di école bu mag bu ñu xam fii ci Touba. Danañ ci ñëw ak moom incha allah. Ni ko noonu orphelinat bu siiw bi nga xamee ne xam nañ ko ci Touba, muy kërug Maam Jaara, ngir di yar ak dajale jirim ñi, di leen toppatoo, di leen taxaw. Moom mu bokk ca kilifa yi ci ñi ko taxawal. Waaye ni ko noonu it bokk ci ñi nga xam ne Sëriñ Muntaxa wóolu na leen, doy na leen ba jox ko njàngum école spéciale bi nga xam ne moo nekk ci université bii ñuy tabax incha allah. Kon kooku la ñu war a dalal, dañ koy bàyyi mu nuyoo rek moom Sëñ Fallou, bu ko defee wax tuuti aslëf ci boppam, ñu daal di dugg ak moom ci émission bi. Sëñ Fallou, ñoo ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñoo yor nuyoo baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte lool nag ci dal ànd ak yéen seen jataay bi ci seen site bi di Rafah TV, di site bu ñu xam wax dëgg Yàlla ci yëngu bu am solo bi xam ne koy taxawee ci lépp luy itteel askan wi ci wàllu xam-xam, ci wàllu anam yëpp daal ci dundu doomu aadama. Di am mbégte loolu tamit ci laaj bi nga laaj, ñu ko junjee ñun ñu ngi bàyyi ko ñu wala boo ñu fekk baax fii ci Touba, fi leen gën a àdduna, fi leen def suñu njàng tamit ci ëpp jaar ci fii doomu soxna yu bari jaar ci biir wàllu njàng rek ba ñu ngi génne bitim réew njàng ñibbisiwaat, di yëngu tamit ci wàllu lépp loo xam ne mi ngi jëm ci luy soqali xam-xam, waaye tamit lépp luy taxawu tuut tànk. Te ku wax tuut tànk rek da nga wax ëllëg yi am réew. Kon ci tënk lii mooy li nga xam ne mooy liñ mën a xam ne ci ak njëlbeen.
Ok, jërëjëf Serigne Fallou ci leeral yu am solo yooyu ci seen jëmm ji yi nga xamee ne bokk na jëmm yi nga xamee ne ci luy avancer économie réew, waaye luy avancer éducation réew ci la ñuy dox. Ndax ni mu ko waxee, mi ngi ci wàllum éducation, ni ko noonu wàllum social, en même temps bokk ci ñi nga xam ne sëriñ bi da leen a wóolu ba dénk leen ab liggéey bu rëy ci université bi ñu tabax. Ñaan suñu borom mu dëgëral leen ci, kàttanal leen ci ba ngeen eggale ko ak mboolem naal yi. Sëñ Fallou, mu mel ni école Fathul Manaan nekk na école boo xam ne ràññee nañ ko lool ci Touba, ba tax ñu bari di ko doyloo, di am xemmemteef di fi indi seeni doom ngir ñu jàng leen, yar leen. École Fathul Manaan kañ la sosu ak nag ci ban programme lay dox?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh ci laaj bu am solo boobu. Comme ni nga ko junjee sànq ci école bi nga xamante ni mooy Fathul Manaan, di daara ji nga xam ne ñu ngi ko taxawal fii ci Touba. Lii sababu suñu tabax ak kañ lañ ko taxawal ci moom, ñu ngi ko taxawal ci année scolaire 2009 2010. Li tax ñu taxawal kon mooy jëngal liggéey la Sëriñ Touba ci ndaw ñi walla ci wàllu xam-xam, waaye nag rawatina ñi nga xam ne ñooy ay dongay daara, ndax école bi spéciale la ci ni jàng ku jaaru ci daara Alxuraan doo fi jaar. Kon li tax ñu ubbi ko kon mooy fexe ba tuut tànk yi nga xam ne jóge nañ ci daara Alxuraan yi war a continuer seenum njàng, seen mission yi, ñu mën leen ne gàttandu, gunge leen, taxaw leen ba lépp loo xam ne dañ ko soxla ci am ay jumtukaay ci ak matuwaay ci wàllu xam-xam rek, ñu mën leen caa jàppale ba ñu mën a dem. Ndax boo seetloo li ëpp ci ñaare ci gone yu mel noonu, bu ñu masaan noppi ci daara yi, seen njàng pour mu continuer am jafe-jafe. Ñii dañ daan jéem a dem ci xëy na ci li gën a siiw ñi majalis mi, waaye na programme ba tëdd dañ tax ñoo xam ne xëy na seen njàng mën naa am du àgg fa war a àgg, wala am ñoo xam ne dañ fay jóge sa dem ci école yi. Bu ñëwee ci école yi, benn mën nañoo ñàkk seen yarub daara, wala ñaar ba war nañ faa mën a am temps bu yàgg bu ëpp boo xam ne ñu ci ëpp ñaan taay ba seen njàng du mën a sotti. Ñun ñu gis ne comme Yàlla dogal ñun ci parcours boobu lañ jaar, jaar nañ ci daara Alxuraan, génn jàng majalis, def jàng école. Ñu ne kon nan lañ mën a fexe ba xale yi jafe-jafe ak coono yooyu ñu mën leen koo fanqal bañ mën a joxe ëllëg seen risaala bi nga xam ne mooy di xaar ci mu nekk risaala Bu tedd, ndax li jëm ci diine la, ndax alxuraan moo cosaan li. Kon ñu ne kon ñooñu lañu wutal programme bu leen mën a saytu ba ñu mën a demal seen bopp, ba ni nga xam ne li ëpp ci école yi ci dëkk bi ñaar mën nañ ñi fay jaar ci daara lañ jaar, ñoom ñu am seen daara yi bopp joxe ñoom képp ñoo koy jagoo, ñu soo séddaale li nga xam ne moom lañ am tamit ci alxuraan ji ñu am, waaye at yi nga xam ne am nañ ko def ko ci daara ji ba mokkal alxuraan wala ñu noppi ca war a mën a continuer seen njàng, nga ne duñ bokk ak gone yi nga xam ne ñoo xëy rek dugg ci école. Kon loolu suñu seex mooy cosaanu Fathul Manaan ñu ubbi ko fii ci Touba ci 2009, ñu seq tam ay mbokk yoo xam ne ñoom lañ ko seqal ci liggéey bi. Ñu ngi ci 10 at bañ commencé ak léegi, jaar nañ bërëb yu bari ba ñu fekk fii tey ci Darou Khoudoss.
Jërëjëf Sëriñ Fallou ci tontu lu leer loolu. Mel na ni li doon nekkoon suñu laaju ñaareel sax dikk nga ci. Mooy li nga xam ne moo leen jañ ci sos école bi. Mel na ni junj nga ci aslëf, muy gannaaw liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi ci wàllum xam-xam, mooy orienté ndaw ñi nga xam ne bàyyi ko ci daara yi, te buñ demee ci yeneen école yi niveau ba duñ ko day kawe ci ñoom, te it éducation bañ amoon ci daara yi du leen rëcc. Waaye ndax école bi biñ ko sosee ak léegi mi ngi jànkonte ak ay jafe-jafe yoo xamee ne bëgg na cee génn, wala ak yoo xam ne école dana ko gën a yittewoo te école bi amagu ko?
Waaw, jërëjëf suñu seex ci laaj boobu am na solo lool, ndax ku wax école moom xam ne liggéey bu rëy la laaj na loxo tam yu bari, rawatina bu dee école boo xam ne dafa am tuuti lu ko wutale yeneen école yi ci aw doxalin. Ndax bi ñu ko taxawalee, li ñu wax sànq, li ñu gën a sóor mooy dongam daara bi nga xam ne noppi na ci daa école ba ci war a continuer jàngam, su ñëwee ban programme spécial lañ ko war a wutal ba mën caa génn. Loolu kon bari na lu mu laaj, xëy na dañ ñëw ci programme yi ni muy tëddee. Waaye ku wax école, li ñu ko sànq rek, la mu laaj ci ay matuwaay sikku ni ñuy jànkuwanteeg ay jafe-jafe. Bokk na ci jafe-jafe yi mooy bërëb bi nekk école dañ ko war a tabaxal, te fi nekk ñu dañ ko loué rek. Donc norme yi nga xam ne noonu la école war a mel ci wàllu yaatuwaay ak ci wàllu ay nekkuwaay ba tax mu mën a joxe li mu war a joxe, loolu day des. Bu ñëwee ci wàllu koom-koom it, xam nañu ko ne école li laaj na ay dépenses yu bari ci li ngay jël ci ay jàngalekat, surtout nag fekkee ñu ne yor système franco arabe, nga da ngay jël ay professeur ci wàllu làkku tubaab, waaye di jëkko jël tamit ci wàllu arabe bi ak ci diine yi. Sooy foofu kon dana laaj ay loxo yu bari yoo xam ne mooy tax ak école bi mën a dem, rawatina nag li nga xam ne moo war a nekk ci idaara bi wala ñu jëm ci direction bi ak la ko yor. Loolu bu ko bëggee sukkandikoo rek ci fayuk ay xale du sotti, ndax day diis, ndax la école bi laaj lépp mënoo koo delloo ci parents ñi di ko jox. Ba tax na kon loolu ay jafe-jafe yoo ne dañ koy jànkoonteel, surtout lu jëm ci wàllu ay logistique, léegi ay table banc ñu war a doyee yu baree bare yoo xam daal jafe-jafe yoo xam ne bu ko école bi yëngoon dana ko dimbale ci ngir mën a gën a joxe risaalaam ni mu ko séentoo. Kon yooyu bokk na ci li ñuy jànkoonteel. Xëy na ñu ngi ci dox nag di ci am ay bunt yoo xam ne incha Allah am na yaakaar dana mën a saafara ji, ndax lu dëkk bi soxla la système école bu mel nii, ndax li ëpp ci dëkk mën naa ne daa boo dem école boo dem après gën ngaa néew 65 à 75% jàpp ne ay doomi daara alxuraan karim la. Kon jafe-jafe bi bokk na ci mooy yooyu mën a junj sànq ci bërëb bi ak ci nekkin wi ak ci saytu wàllum njàngale mi ñu laaj ci ay matuwaay lépp. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Fallou ci tontu loolu am na solo lool. Mel na ni lépp loo xam ne day dox rek mel na du ñàkk mu jàngoonte ay jafe-jafe. Tudd nga ko ay bërëb ak wàllu matériel, école bi dana ko yittewoo lool. Waaye lépp luy dox di ami jafe-jafe it tey liggéey lu toll ni 10 at, mel na ne du lu ndaw, ndax boobaak léegi école bi mi ngi def ay résultats yoo xam ne saa su nekk sa parents yi ak waajuru xale yi ñi ngi sawar di ci indi seeni ndongo, ak ay résultats bu ñu ko doon xayma depuis boobaak léegi ci ni mu war a mën a toll.
Jërëjëf, laaj boobu am na solo lool, ndax ni ñu ko junjee sànq ci njëlbeen rek, ñi fi ñëw dañ leen a bëgg a gàttandu bañ mën a dabee ci seenum njàng, wala boobu ñu war a wéyal seen njàng ca nañ ko soxla. Ba tax na bu fi ñëwee école bi ñaari marxala la wala ñaari cycle la amagul, am na primaire ak CEM bi. Primaire bi ci 3 at la ko xale yi def ngir war a mën a am seen certificat, bu war a demaat ci CEM bi def ko 3 at pour war a am seen BFEM. Loolu xam nañ ni faaw dina laaj ab liggéey bu yaatu. Ñu ngi commencé 2009 2010, wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom def na tawfiix ba ñu ngi ci am ay résultats yu yaatu, ndax ba ñuy doog a tàmbali metti woon na, xam naa danañ ci ñëw, ndax école li ma wax sànq rek du daara alxuraan karim, ba tax na xëy na li muy soxloo ci ay matuwaay day bari loolu bàgg ci loolu. Waaye gis nañu bañ commencé ak léegi li fi jaar ci ay dong yoo xam ne am nañu ay résultats yu ëpp yu ñu doon séentu mën nañ, parce que am na fi ñoo xam tey ña ngi bitim réew ci université yu mag yi di continuer seen njàng, te fii lañ jaar bi noppi daara alxuraan karim. Am na ñoo xam tey ñu ngi ci université Sénégal yi di continuer seen njàng, am ñoo xam ne ña ngi ca lycée di continuer seen njàng, te fii lañ jaar ba jàng. Kon mën nañu ay mbooloo mbooloo yoo xam ne ci fii lañ jaar ba génn. Résultats yi ñu am, macha Allah, au niveau de IEF boo fa demee yaakaar naa résultats yi Fatou Manaan du lu ñuy sikki sàkk, surtout nag xale yi fi génn ba dem ci yeneen école lañ fay joxe ci ay résultats, ci ay man-man, surtout na waaye nag ci comportement ak yar, ndax ñun liñ suñu souci bi gën a mag mooy Nan lañ mën a fexe ba donga daara bi conserver maanaam spécificité bi daara am ci moom, ci wàllu yar baag, ci wàllu dal ga, ci wàllu jub ga ak ci wàllu jikko yu biir yi nga xam ne daara da koo moomal boppam. Nga ne day nangoo di sacrifier boppam ngir kaneen, def li ñuy wax ithaar ak yeneen yu ko nuru. Nu ñu mën a fexe ba téye ko ci xale mu des yooyu moo tax jànke loolu ci programme bu ci dikkee dana ci gën a feeñ. Mais gis nañu alhamdulilah rabbil alamin, kon daara buntam bu mag ubbeeku na foofu. Ci léegi kon ñun ñu yoroon daara daan ci jaaxle ne ñaa yar daara ci maa ngi sax la mooy daafee dëgg-dëgg. Defaat donga dàngal wutal ab donga jàngal ko mu teel a mokkal ba pare nga bàyyi mu dem, doo xam fuy mujj, am njàngam mën na dem sooxe, am ñoo xam ne tardement day ëpp ba day mujj jaaxle ci. Waaye nag ko yaa suñu doon defoon tawfeex ba ñu jaar na ci loolu moo tax ko ñu nañ ko créé école bi. Kon mën nañu résultat bi macha allah ay man tey ay centaine de xale yoo xam ne fi leen jaar ba am seen diplôme ci 10 at yi. Wax dëgg Yàlla macha allah, bañ taxawalee seen bi tam yàggut, ay xale fi am bëre léegi dañu am ay 80% ba 90% malgré maanaam moyens yu néew yi ñu am ak jafe-jafe yi nga xam ne junj naa ko sànq ñu mën a école bi di dund.
Macha allah, ci tontu loolu mel na ni leer na lool ci ñi nga xam ne ñu ngi koy seetaan, muy résultat yi nga xam ne école bi mu ngi koy am ànd ak loolu lépp teewut mel na ni nam ko bëggee ni ngeen ko bëggee ci école mel ne ba léegi amagut muy joxe résultat. Kon mel na ni am na yaakaar que ne ni ngeen ko bëggee bu ngeen ko amee résultat yi dana gën a yokk incha allah, di ñaan suñu borom mu def ci tawféex. Waaye ni nga waxee école bi mel na ni dégg nañ ko, mel na ni ak yeneen école yi nga xam ne xam nañ ko ci biir dëkk am nañ ak wuute. Moom ban programme ci lay dox ba tax ñu mën koo wuutale ak yeneen école yi? Ndax junj nga ko léegi, moom ni nga doon defee CV bi da nga koy def 3 ans, BFEM bi nga def ko 3 ans moom it. Léegi moom ci programme bi muy dox ba tax mu am wuute ak yeneen école yi ci programme boobu spécial.
Waaw, jërëjëf suñu Cheikh, laaj bu am solo, ndax bu ñu nee école Fatou Manane xel lay dem ci spécificité bu mu am, wala ñu ne école spéciale la. Lan moo tax spécialité bi? Wax nañ ko, tudd nañ ko sànq, ku jarul daara Alxuraan doo fa jaar benn. Lu tax daara Alxuraan? Parce que gis nañ ñi génne ci daara dañoo am jafe-jafe fu ñu ko ne seen njàng. La ci dolli kon mooy ki mokkal Alxuraan buy ñëw day fekk mu indi âge bu xaw a kawe tuuti, maanaam 12 ans le minimum jëm kaw. Sooy kooku boo ko bëggee jàppee nag kuy doog a am juróom-benn ba juróom-ñaar dugg ci école, kooku day am gàllankoor gu bëree bëri. Loolu moo tax kon bi ñëwee ñu ne nañ gis kon ban programme la ñu wutal xale bi ngir mu mën a répondre ak bëgg-bëgg bi ñu bëgg ci moom. Xale bi ko indi na at yu bari, mais indi na tamit mémoire bu ubbeeku, ndax Alxuraan ko jàng ma mokkal ko. Jëlal naa mbóot ma, waaye tolluwaay ba képp dana tax kon xale bi dana mën a attan lu bare bare bari par rapport boo ko nattalee ci xale moom di doo ko dal. Kon ñor gi wàllu xel not jànqal bi may na ko ko, capacité bi ci wàllu mémoire bi tamit may na ko ko, ba tax ñu ne kon programme bi ñu ko wutal mooy nañ ko tënkal njàng mi ci diir bu gàtt. Loolu kon mooy def nisaam tawri la ñuy def, maanaam par étape la ñuy jàng. Day def ñaar ñaar juróom-ñett at lay def, au lieu mu def 6 ans mu def 3 at. Kon première étape, deuxième étape, troisième étape, def 3 at. Su ko defee su génnee foofu am certificat, bu ñëwaatee ci BFEM bi, au lieu mu def ko ci 4 ans, gis nañ ne attan na ko, mën na ko def ci 3 at moom it. Soo dee moom bu waree am certificat ko 6 ans maximum. Lu tax ma ne maximum? Parce que am na ci xale bu ñuy ñëw sax dañuy indaale ay niveau yu leen di permettre au lieu ñu def 300 léeg-léeg sax ci primaire bi mën nañu ko def ci 200. Au lieu def ñu def 300 ci CM mën nañu ko def ci 300, mais li normal mooy 600 yi lañ ko def. Kon dañuy gis xale buy dem bay am brevet ba day joti ñam âge normal bi nga xam ne moo koy may mën a continuer ci am njàngam. Loolu lépp liggéey la boo xam ne la du ci at yi képp ngay tënk, mais ba ci programme bi ci biir école ba naa la franco arabe la. Te it daa am ñuñ tànne, te ñuñ tànne jàpp nañ ne am nox ba lañu war a doon ëllëg, ndax Alxuraan karim teddaay gi ku nekk ci yow kooku am na risaala bu lay xaar ëllëg. Kon nu ñu mën a fexe ba téye xale bi wàllum njàngum diineem, Alxuraan yi mu saytu ko, waaye wàllum njàngum diineem tam mu dégg ko ba lam ci war a yóbbaale mu am ko, mais ëddina tam du ci des gannaaw, ba bu ëllëgee dina war a mën a taxaw jooxe lépp loo xam ne am nawleem ci yeneen génn ci yeneen daara yi dana ko mën a def. Loolu mooy école franco arabe système bi mu jël tey. Alhamdulilah, ñu ci sant Yàlla, ndax côté bi ñu jàppoon ni xëy na ñoom fa la ñu war a gën a mën a dese, mel nañ fa la ñu ëppee doole, mooy côté science. Wala matière scientifique yi, gis nañu xale yi macha allah résultat yu ama am solo lañ ciy génne. Ci loolu dafay dëggal li nga xam ne ñaan président Senghor waxoon na ko ci ne gis nañu gone yi jaar daara Alxuraan karim ñoo gën a mën a dégg matière scientifique keneen ku ñoom. Ci loolu yaakaar naa président Cheikh Anta Diop misaal la ci. Kon lii mooy programme bi nga xam ne moom la école bi am ba wuute ko yeneen école yi ci des ci wàllu tënk ak njàng mi, mais tam ci wàllu recherche bi tam boole ci. Parce que li may faral di wax gone yi toujours rek, ñun duñu ay naar, duñu ay tubaab. Arab bi daa am lu ñu boole ak moom muy diine ci. Kon dañuy jàng diine, mais jàngee ko ci làkk arab yi nga xam ne mooy aw làkkam. La ci loolu kon mooy adduna bi, maanaam duñu ay tubaab, mooy kon adduna moo ñu boole ak làkku tubaab. Kon dañ ciy jël lañ soxla, mais dañuy des na conserver suñu identité africaine bi ak suñu sénégalais ak suñu murid gi. Même murid googu tam dañ ko dugal ci biir programme bi. Am na njàng ko xale bi ñu fi génne danañ fi yóbbaale ci xam-xam ci biir murid gi loo xam ne mën naa am yeneen école yi ba doo ko fekk. Parce que dañ koo sóoraale, surtout nag téere yi sëñ bi bind, moo xam ci wàllu diine la wala ci wàllu axlaax, ci ay jikko la ak yeneen yu ko nuru si Seex.
Macha allah.
Jërëjëf Sëñ Fallou ci tontu loolu, leer na lool, macha Allah, te am na solo it. Mel na ni indi na éclairage bu am solo ci ñi koy seetaan ba buñ ko déggee dana tax danañ sawar a indi seenu njaboot, seeni doom ak seeni rakk ak seeni jarbaat ci école bi, ndax it ni nga ko waxee moom école boo xam ne ni ngeen lay doxee ndax dëgg Yàlla bu mat fonk la. Ni olof di waxee rek, benn saan ñaari jam lay doon, ndax am diine ji wëlbati ko am wëlbati àdduna, te it sa mbatit wala sa culture du la rëcc. Loolu lu am solo la. Ni nga ko junjee léegi, maa ngi waxtaan ak kenn ci personnel bi, maam Serigne, muy wax kuy wax lu mel ne ku ñuy wax Papis Diaw, muy wax ne ñi nga xam ne dañoo génne ci daara yi dugg ci école yi, amul sikki sàkk bu ñu jàngandoo tubaab ak ñi nga xam ne tubaab rek lañ def, ñoo leen koy gën a dégg. Te loolu nag mel na ne ni nga ko waxee feeñ na ci seen école bu baax. Ak waxtu wi ñu am du gën a guddal lool, ndax am na yeneen yi ñu war a waxtaanee, waaye jamono ji ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci ay élèves, bu ñu ko doon xayma ni ñu war a toll ak ñi nga xam ne ñoo fi ay professeur ak ay ustaas yi fi jàngale.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, laaj nga laaj bu am solo. Xam naa ci xayma, bu dee ci lu jëm ci wàllu ko limu gone yi fi jàngoo, ñi ñu ngi ci 300 yu teg tuuti. Xam naa comme primaire bi ki ko yor muy directeur bi suñu maam Serigne la. Ñun ñoo yor wàllu premier principal, yor principal bi. Donc bu ñu totalee école bi li fi nekk ay 300 yi day teg tuuti. Bu dee ñi fi jàngale itam, wax dëgg Yàlla yaatu na loolu, ndax ni ko waxee sànq, professeur arabe yi ñu ngi fi, yu français ñoo seen lim booy tool xool day toll ci ay 15 dana ko jege. Donc personnel bu mat sëkk daal moo fi nekk ci ñi nga xam ne ñoo seet liggéey. Loolu nag bokkut ak ñi nga xam ne ñoo yore wàllu direction muy idaara bi ci diggante secrétaire bi ak li ci aju. Kon mën nañu effectif bu mag moo fi nekk ci ñuy liggéey ci daara ji, ci école bi.
Macha Allah, xam naa jombul mën naa am na lu ma waroon a wax ci école bi waxuma ko, te bala ñoo dugg ci beneen point.
Waaw, xam naa ci tënk mooy école bi moom yaakaar la. Yaakaar la, ndax biñ koy ubbi mi ngi may rëcc soos biñ demee ci inspecteur bi nekkoon ci yooyu jamono ci IDEN, boobu IDEN la tudd. Bañ ko présenté ci 2009, dañ ah, li ma ci amee dal xel ne mooy bis bu ngeen ci réussir mooy doon futur njàngum Touba, parce que dëkk bi soxla na ko. Te tey alhamdulilah rabbil alamin mi ngi am yeneen résultat, ndax ñu bari ñu ngi koy roy léegi. Léegi école spéciale bi dootul benn ci Touba. Doon dama ne ci Fatou Manaan la tàmbalee fii ci Touba ak li ko wër. Kon ci tënk rek loolu lañ fi mën a wax, di sant Yàlla tam ci ñi nga xam ne ñooy am confiance bay ñëw di indi seen doom fii ak yaakaar, ndax école bet suñu li ci gën a nekkaat aw sas mooy ñi di ko bàyyi xel mooy ñi ëpp ci ñi fiy jànge. Noonu naa ci daara Alxuraan lañ génne ba ñëpp sax, waaye ñi ci ëpp tamit ay seeni waajur wala ay jàngkat lañ. Bari na ci école yoo xam ne tey seeni doom ñoom seen kilifa yi ñu ko jiite seen doom ñu ngi jàng ci école bi. Kon jooju yaakaar bokk na ci li nga xam ne aw sas la wu rëy wu yëg ni école bi mi ngi koy war a bay. Waaye ñu ngi sant Yàlla suñu borom bu baax ci jàppalante bi nga xam ne ñu ngi koy am ak liggéeykat yi, surtout ku mel ne yow suñu Seex, yaa ngi ci biir daara ji, macha Allah, di fi taxaw taxawaay boo ama am solo. Lépp rek nag liggéey Sëriñ Tuubaa tax koo jóg. Xam nañ ni waar wi Sëriñ Muntaxaa xàccaat mu jëm ci wàllu xam-xam, gis nañu mooy fondement bi lépp. Te Sëriñ Tuubaa tamit da ci taxaw taxawaay bu ràññee ko, kon murid dañ cee war a gën a ràññee ko ci lépp, Sëriñ Seex.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Fallou, loolu mel na ni leer na lool, donte as lëf la ci li ñu waroon a yaatal lu bëree bëri, matoon na émission boppam, waaye loo xam ne jiwa jeexu fa moom jugu fa jomb yeneen i jataay mënees na cee gën a yaatal incha Allah. Te tomb yi ñu war a waxtaanee mel na ne xaw naa fasantikoo te waxtu wi dañuy xoj. Dañuy dugg ci beneen tomb bi rek, muy tomb ñaare bi, ndax biñ koy wax, biñ lay présenté léegi tuddaal nañ ko ci, mooy lu mel ni wàllum social da ngeen ci yëngu, ba tax loolu moo leen poussé yow ak ñu mel ni yow ñu sos kërug Maam Jaara, di yar ay xale, ay ndaw yoo xam ne ñàkk nañ seeni waajur wala seeni waajur ñu ngi fi te amuñ ay moyen. Loolu lan moo leen poussé ci sos gi ak kañ ngeen ko sos?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, xam naa ma dabaatal tuuti rek li ma doon wax sànq, loo xam ne xëy na war nañ ko wax te dañ mën koo dëxañaale ci biir sax, ndax doonte juñu ko ci njëlbeen. Mooy école bi taxawaay bi mu am ci biir dëkk bi ci wàllu jàngale ak yar. Dëggal na waxi loolu ma la wax borom xam-xam boo waxoon muy inspecteur boobu ci ni ëllëgee mën naa doon fii te njàngu Tuubaa. Ñuy ñaanal bu baax sëñ Mouhamadou Mountakha Cheikh Bachir mi toog jotaay Seex Xaadim, su borom yàgg loolu te wér. Bi mu sémbam bu rëy bi mu jëm ci wàllu jàngale ak yar, nga ne ab maanaam système éducatif la bëgg, moom la wax, moom la lancé na ko taxawal ci biir nga xam loolu day làmb mboolem luy dund xale bi ci wàllum xam-xam. Wax na ko ca suuf ba ca njobaxtan la. Ci biir loolu ci la tànn tamit système bii nga xam ne moom lañ jël ci Fatou Manane, mu tudd ko école spéciale, ñu dugal ko ci biir programme bi ba nga xam ne Yàlla dogal Fatou Manane moo doon Riyaada, moo doon jiite programme boobu foofa, ba dugal nañ ko ci biir système bi nga xam ne bépp xale boo xam ne jóge na ci daara Alxuraan, école bi dana nekk ci wetam, ñu ubbil la ko ngir nga war mën a continuer sam njàng ci foofu. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mën nañu ay jeexee la wala ay résultats la yoo xam ne programme bi am na ko.
Tey alhamdulilah bi ubbi na buntu tamit ci kon xale bi ku jógee ci daara Alxuraan sam njàng nan lay continuer dootu am problème ci wàllu mel noonu. Ku wax nag tontu ngir tontu ci laaj bi nga ñëw sànq mooy jëm ci wàllu social. Xam nga lépp muy aju dellu ci xale rek. Ñun comme nañuy dund ci xale jàngale ak yar. Ñu gis ni am na benn sariya bu ndaw ci gone yi, mooy ñi xam ne ñu doog a judd ca joteeguñ ci daara Alxuraan karim. Am ñoo xam ne ñu bare bare dañ leen daara tey toog di leen xaar ci dañ jot a agsi ngir ay jafe-jafe yu ñu dund. Jafe-jafe yooyu li ci gën a ràññee ko mooy ñi nga xam ne dañu dem ba ñàkk ay waajur. Dëgg la, mën naa gis koo xam ne mag la, àggul sax ci majeur, waaye mu dem ñàkk yaay wala mu ñàkk baay ba loolu nekk handicap ba may ci dundam. Waaye fi ñu gën a concentré wu ñun teg suñu borom suñu loxo mooy liir yi xam ne dañuy judd seen yaay génn àdduna. Loolu nekkoon jafe-jafe bu mag boo xam ne ñu ko daan dund ci askan wi, mën naa ñax ci réew mi lépp ci wàllu lislaam ji. Xale yu mel noonu en général bu masaan am xel yépp li muy daj mooy wala li ñuy xaar mooy kañ lay toppi ndeyam, maanaam kañ lay faatu. Waaye mu dund moom ñaar yu bari dañ ko séentu parce que jafe-jafe yor leen dafa jafe, metti na lool. Ñaare baat amul bërëb yoo xam ne ñoo di saytu fii, wala la gën a kii boog ñu nañ ko jël génn ko yóbbu ko ci dëkk bi, génn ko ci dëkk bi yóbbu ko ci yeneen loxo yoo xam ne mën naa am luñ bokk ak ñoom ay naanukaay ci wàllu pas-pas wala ci ay xalaat. Loolu nekkoon jafe-jafe bu métti boo xam ne mën nañu dund nañ ko fii. Loolu ñu ne kon nañ jéem a taxawal daara ji tudde ko muy orphelinat Kër Maam Jaara, nga ne ci pouponnière la tàmbalee, muy nag première pouponnière islamique ci Sénégal. Maanaam ma ne orphelinat mais pouponnière fi ñu yor ay liir bi ñu koy taxawal bii moo njëkk ci li ñu xam ñun ci Sénégal, donte xëy na orphelinat ay benn benn amoon na fi. Ñu sos ko ci 2012 ci le 23 mars ci ndigal Cheikh Sidi Makhtar, Yàlla su borom dolli ko ay leeram, ngir daal fa xale yooyu leen fa yor rek te Yàlla tax duñ fay benn dërëm. Ay liir yu tuuti ñoo fay ñëw, ñoo xam ne am 3 fan, am ñoo ñu fañ leen tudde. Ñeneen fi indi mooy seeni mbokk wala hôpital wala service yi nga xam ne ñoo yor mbirum xale ci état bi, lu mel ne ayoon bu nekk Mbàkke. Xale bu fi ñëwee fañ lay yor, wut ay nit ñu fa nekk di ay soxna yoo xam ne ñoo leen di taxawu, nekk comme seen ndey, di leen féete fa ñu war a féete, bañ xale yi màgg ba fer ñu delluwaat seeni mbokk ngir ñu mën leen a xam dundaat ci ñoom ba am li ñuy wax léegi maanaam affection familiale, ba xam ne fii la bokk. Ndax loolu tamit lu xam-xam wane la. Naka noonu tamit dañ leen continuer di leen yor, di leen taxaw bu war a dem tool jàng, ñi ko ci amul ñu jëli leen taxaw leen jàngal leen bañ mën demal seen bopp. Nga ne su boobaa xale bi dootul wax ne rek société islam bi ma bokkoon sama ndey faatu na bokkatuma wala sama yaay faatu na bokkatuma. Te ku ne xam ne ne jirim tolluwaay ak wàccuwaay bu rëy rëy la am ci lislaam, rawatina Seexul Xadiim mii suñu yaakaar tey ëllëg, nga ne da koo bañ ba bindal ko boppam waltu bashir bil yataama jamii'an ansihim bi abaahum kulla hiin. Ñaan su borom ni ko na ma def may mbégum jirim yi, jirim bu ma xam ne fàtte ñàkkoon waajuram. Kon buñ mënuñu xel du nangu nekk ci biiram di tumuraanke ñàkk sa bakkan wala ngay génn réew mi dëkk bi di dem ci yeneen yi ci yeneen loxo. Kon suñu Seex lii mooy solos li tax ñu taxawal Kër Maam Jaara. Bi ñu ko taxawee léegi dem na ci 8 at. Jamono bii ñu wax ak yéen ña nga Daaru Xaddim fii ci yoonu Touba Belel, avant ngay àgg boo ci dëkk bi ñuy wax Daaru Xaddim, soo génnee àll tuuti rek ña fa yor ci xale tamit ñu commencé léegi jege nañu ay parce que ñu di yéetu ay 300 xale bi ñu commencé ak léegi yoo xam ne fa lañ jaar. Ña fa nekk di dund actuellement toll ay 48 jàpp non su ay 50 nangam ña fa nekk di dund. Ñoo xam ne ñii ay lii la, ñii itam demaat nañ ba dellu si commencé waat di jàng Alxuraan ci biir, ndax dañu bëgg bërëb bu noppee rek ñetti aay yi ñëw ci suratu Duha dafay jëmme. Mooy alam yajidka yatiiman fa aawee, wa wajadaka daalan fa hadaa, wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa. Waaw, suñu borom fa yun sànni nga ndax fekk ma ngay jirim ma fat la. Ma ne kon ñun dañoo war a fat jirim. Kon nañ am beneen lecture bu yees ci aaya boobu, mooy jirim fan la war a tumurankee xaw ma ko, waaye du doon ci kër lislaam. Bu ñu xoolee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu xam ne ab jirim la woon, waaye mooy njëkk ci jirim islam jullit ñi. La ci doole ko mooy wajadaka daalan fa hadaa, fekk la xamoo ma xamal la. Ñu ne kon dañ fi wut ay daara Alxuraan, dañ fi wut tamit ay jàngalekaayu diine wala mel ay franco arabe comme système bi dañ ko fa instauré incha allah, ngir xale bi tamit wàllum njàngam ak dana gindiku, dana mën a dem ba mën a xam li war a xam ci diine ak ci addinaam lépp, ba mën a taxaw ni war a taxaw boo léegi en tant que citoyen. Wajadaka aa'ilan fa aghnaa mooy fekk ba amoo ma amal la, mooy kon dañ fex wutal ko métier. Donc foofu dina am ay centre de formation professionnelle. Nga ne kon ab site lay doon bu noppee lépp lu xale bi di yittewoo incha allah dafay nekk. Lay tax maa nekk nag mooy jullit ñi rek nag. Wax dëgg fii ñu wax yéen amul kenn ku ciy jàpp ku dul ñu bëgg def lu baax ci biir réew mi, bitim réew, ay individu, ay mbooloo ci tënk daal Seex comme Seex comme waxtu waa ñuy jot. Loolu mooy orphelinat Kër Maam Jaara, lii moo ko tax jóg te fii la nekk.
Macha allah, macha allah, sëñ Fallou, mel na ni laaj yi ñu boole woon yëpp bëggoon ko laaj andi nga ko ci biir tontu loolu noonu, ndax ni nga ko waxee waxtu bi moo ñu xaw a xocc, waaye du tax it du tey am na ay laaj yu ñu ci ñëwal ba léegi.
Incha allah.
Ndax ku wax ni nga ko waxee depuis 2012 ba léegi di dox ci sa moyen ni bopp xaw naa metti lool. Financement fan la ko orphelinat bi jëlee, ak it ndax ñoom am nañ seen barabu bopp boo xam ne ñoo ko moomal seen bopp, gone yi nekk fa.
Macha allah, jërëjëf sëñ Cheikh, wax nga dëgg, am na solo lool laaj bi nga laaj nii. Jafe-jafe yi moom wax dëgg metti na, bari na. Ñu commencé ba léegi maanaam mën nañu amuñ benn subvention wala benn ONG boo xam naan maa la féete fii lu wér. Daanaka dañuy dox nekk ci ay li ñu koy naan taxale, waaye nag di ko ànd ak nit ñi nga xam ne ñoo bëgg lu baax di ko def. Waaye teewul nag ñu ngi ci ay jafe-jafe, ndax Xale yi seen prise en charge dafa cher. Fii nii suñ biir semence àgg na ay 3 millions yoo xam ne nii ñooy dajalaatu ci biir dëkk bi ak ci biir dëkk bi, surtout bitim réew boole ci. Vraiment taalibe bi fi nekk jàmbaar la lool ci côté boobu, waa ak jullit ñi sa laay wax ñëpp, parce que ñëpp a ci jàpp wax dëgg Yàlla. Daam ba ci biir dëkk bi it, waaye ñi ëpp ñi ci jàpp daal mooy ñi aaju ko leen jàppale, ma ko faral di waxee toujours. Kon nag ñu ngi ciy séentu ñëpp ngir ñu mën jàppale ci. Fii ñu wax yow fee nekk, wax dëgg Yàlla ñoo ko moom suñu bopp, macha Allah. Am nañ fa terrain bu yaatu woon, ëpp na 1 hectare ngir mën faa tabax cité bi ñu bëgg. Am na fi actuellement fi ñuy dund benn crèche, mooy fi ñu yore ay liir, bâtiment bu mag, benn R+2 boo xam ne macha Allah, suñu mbokki arab yi muy Zakat House ñoo ñu ko tabaxal, muy wetu Zakat Kuwait yi. Kuwait lañ ci ndimbal ak taxawaayu sëñ Abdoulaye Mbacké moom sëñ Amadou Fadil ak sëñ Mamour moom sëñ Fallou, macha Allah. Ci tënk daal suñu Seex, loolu mooy tontu bi aju ci loolu. Di sant ñëpp nag ci taxawaay bi mel noonu, rawatina kilifa gi nga xam ne moo toogee jotaay Seex Xaadim, Cheikh Amadou Mountakha mi nga xam ne bañ ko waxee la mu waxoon mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa bu gën a màgg man xaw ma ko. Ngir dinaa ko ànd ak yéen, ànd ak nag ba fi mu ne nii mi ngi am, wax dëgg Yàlla mi ngi ciy duggal loxoom, mi ngi ciy yëkkatam ay kàddoom.
Macha Allah. Xam naa deesu waxit nag ay jirim orphelinat surtout, waaye te waxul nag ndax am na yu fi nekkoon laataa moom. Te waaye yooyu jëmuñu woon ci wàllum diini, ci diini islam boobu. Lan moo ko wuutale ak orphelinat yi nga xam ne ñoo fi nekkoon? Xanaa tontu lu gaaw ci 2 minutes rek, lan moo leen wuutale ak it ndax ñi nga xamee ne jamono ji ñi ngi am ay seeni doom di jóge feneen, di jóge lu mel ni Dakar wala lu mel ni Thiès wala ci régions yi di leen, ndax ñi nga am ñoo xam ne dañ fay jóge di ko indi ngir ne dañoo taamu orphelinat boo xam ne boobu islam la.
Waaw, jërëjëf si Seex, laaj bu am solo nga wax. Lu jiitu orphelinat bi di fi am, mën na ñi fi amoon yëpp, ñi ci ëpp du ñooy jullit. Kon ñoo daa, mais nag ña fa daa yaroo ñëpp ay doomu jullit lañ. Xëy na daa nekk. Loolu tam dana jafe-jafe ndax nañu ku la yar bàyyi la ak jikko. May na anama ku la nàmpal far kenn waxalu ko. Tey ji loolu duñ ci dund ay jafe-jafe. Lislaam ñàkk na ci ay bakkan, waaye ñàkk na ci tamit ay pas-pas. Bari na ñoo xamante ne dañ jox ñàkk seen diine ba faw. Tuubaa gi tey am na fi ñu yeewoo ñoo xam tey nekkuñu ay jullit te dara xëñee ko mooy tumuraanke nañ yaroo ci yeneen loxo yoo xam ne duñ loxo ay jullit. Kon loolu jafe gis nañu kon jafe-jafe la woon. Fi leen wutale mooy li wax sànq, comme fii moom kër lislaam la, dañ leen yar ci diine, di leen ci nàmpal, jàngal Alxuraan moo njëkk ci ñoom, di leen taxaw bu ëllëgee bu ñu génnee mën a joxe li ñu li war a doon. Ñi ëpp ñi fi ñëw dëgg la waa Touba la, mais mën nañ Sénégal amul benn région boo xam ne doomam jaru fi. Ba fi ñu wax ak yéen nii tey am na ñoo xam Dakar lañ jóge, ñi jóge ay Thiès, ñi jóge ay Jolof, ba ñuy jóge ay Kaffrine, fu ne li nit dafay jóge léegi di indi xale ci kër maam ngir taamu lii. Am ñoo xam seen doom dañaa nekk fa, bu ñëwee ba yëg ko sax dañ koy génne fa seen gaaw rawale ko indi ko fii. Am nañ ci ay cas ngir rek dabu si yar bi ak diine la. Ndax loolu tam dafay fàttali ci tënk benn magum séeréer mu baax, macha Allah, bi ñuy doog yëkkati kër gi mu amoon jafe-jafe bi ne neen bi mu ko déggee nee na maa ñëw bàyyi fa samay dàll, ndax dama ne mbokk yi bàyyi leen ma jéem a sowe ji pas-pas bi. Soo demee su ma rëccee ma bàyyi leen ngeen sowe ji yéen bakkan bi. Kon loolu gis nañu jafe-jafe la bu am bu fi nekk ñu koy dund, waaye alhamdulilah rabbil alamin, sant nañ Yàlla suñu borom baax, di sant ñëpp nag ci seen taxawaay ci biir dëkk bi ak ci biir dëkk ni ko waxee woon sànq, bu too ñoom ak du mën a nekk. Sant particulièrement docteur yi. Waaw, docteur yi vraiment ku wax xale, surtout xale bu nampu ci yaayam, jàppal ni jafe-jafe wér-gu-yaram day am. Mais hôpital na Matlaboul Fawzeyni, hôpital Ndaamaatu ak district sanitaire bu Touba ak mboolem docteur ci jàpp, vraiment moom tax na liggéey boobu yomb, ndax côté boobu ñoom dañu cee téye téye bu am solo. Ndax xale bu ñëw duñu fay dara, ordonnance la ñuy jënd. Surtout nag boole ci pharmacien yi encore di leen sant bu baax seen regroupement bi, ba ci yeneen docteur yi nga xam ne dañoo futti ko bokk ci liggéey bi, di jàpp xale yi guddi ak bëccëg. Ak surtout nag ñuy tudde ay ndey yéen si muy jigéen ñoo xam ne dañoo volonté wu jaayante Sëñ Tuubaa, fas yéene liggéeyal Yàlla ca tuut tànk yi bare loolu yaatu ci biir dëkk bi ak ci biti dëkk bi. Ñoom it lu ñu am dajale ko man ko ñëw di ko jàpp di ko taxaw kër gi.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Fallou, mel na ni am na solo lool wax dëgg Yàlla. Xanaa kay di woo jullit ñi, di woo jullit ñi ñu gën a xam ne lii liggéeyu Yàlla la, liggéeyal suñu borom la, liggéeyu islaam la, islaam woote wa fi sabilillahi boobu Alxuraan di wax, lii ci loolu la bokk. Te soo ay bakkan la, soo ay pas-pas la, te ñaar yooyu dara gënu koo rëy ndax mooy lépp. Ñu ngi ci woo ñëpp. Xanaa kon liñ bëggoon a waxtaan yëpp mel na ne xëju ci, waaye it xam naa dama lay bu fekk am nga loo dolli ci loolu nga dolli ko ci. Ni ko noonu it ñi lay seetaan gën a xam suñ Fallu en dehors école beeg orphelinat bi ci lu muy yëngu moom. Ni ko noonu it xam naa da ngay continuer waale rek ndax waxtu bi jeex na ci université bi moom nga annuel ci kàddu.
Waaw, jërëjëf si Seex, xanaa suñu waxee sànq sant rek, santal ak it nag fedd li kàddu woote nga wax li jaamu Yàlla gënu koo kawee ni ko suñu taxaa waxee. Te it nag bakkan lañu sowe, ay pas-pasam lañuy sowe. Kër ga aajo na ab taxawu ba fa naaree mujjee ci ab tabax, mën nañ ay ay équipement gëj. Tey ji mbooloo tii la ay centaine de xale ñuy toog ba ñibbisi, mais ñàkk ay moyens tax mënu leen a jëli. Kon aajo na jullit ñëpp dugg seen loxo, sémb bu rëy la. Waaye nag xam nañu bu waaw waxuma la jullit ñi, waaye waxuma la murid yi, waaye waa Tuubaa rek xajuñ ci. Kon na ci ñëpp wuy si, rawatina ko si Muntaxa digle. Liggéey moom suñu Seex ni ko wax, ñun as ndongo lañ, ni ko waxee sànq rek, jàng na ci dëkk bi, suñu lépp ñu bëgg koo delluwaat ci biir réew mi ak ci biir lislaam bi ak ci biir yoonu murid.
Jàngale ak yar li nga wax sànq, ñu ngi ci école bi, ñu ngi ci daara alxuraan bi, ñu ngi ci majalis bi di jàngale ba tey, bi nga xëy dañuy jàng doog a génn. Waaye tamit ñu ngi ci social bi ni ko waxee, waaye tamit jébbal suñu bopp tamit Sëriñ Touba, ndax loolu moo tax liggéey bi ci wàllu université bi suñu Muntaxa yëkkatee ak ci biir dig digal bi ñu yëngatu ba ñuy wooye ni leen ñëw leen bokk ci système éducatif bi, ñu jiite commission bi bokk ci liggéey bi, ñu wàcc ci wuy si xol bu sedd guy. Di ñaan nag Sëriñ Muntaxa Yàlla suñu doon yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér. Di leen sant bu baax, di sant mboolem ñi xam ñuy topp Rafah TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Fall, lu mel na ni tontu yi leer na lool, am na solo lool, yaatu na it. Kon doon nañ xemmeem, doon nañ bëgg mu gën a yaatu, gën a fés, waaye nag nii la ko suñu borom dogale. Jomb danañ am yeneen jataay ci yeneen i fànn wala ci fànn gu mën doon, incha allah. Noonu lay sant bu baax ci disponibilité bi ak nangu ngee dalal, jël ci sa waxtu jox ñu ko. Waaye ni nga ko waxee nag, lépp yëngu ci liggéeyal Yàlla moom, saa su nekk yaa ngi ci, te lii ci la loolu la bokk. Xanaa dugg ci li sëriñ bi wax la: inna lazina saara'u li xidmati fa lahumu diyaaru wastal janati, ak wax di xawaay jël lazina daamoo fi xidmati wa hablahum maaraamu. Ñaan suñu borom mu nangu liggéey bi te barke ko, defal leen ci ndam ba ni sëriñ Muntaxa gis-gis mi wax ne fii ak 300 at Tuubaa mel ni Madina wala mu raw koo fa. Yéen ngeen dem ba feek bu ngeen fi bàyyi ko, Yàlla na yeex, seeni sët ak seeni doom yëpp di ko dundal, di ko wéyal, incha allah, ilaa xiyaami saa, incha allah. Kon bu ko defee, mbokk yi nga xamee ne ñoo ñu doon topp ci seen site bii di Rafah TV, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Mu nekkoon seen émission sunu gan, ñu dalal noonu tey Serigne Fallou Ndiaye, di mudir, di directeur général bu école Fathul Manaan, waaye ni ko noonu it jiite daara Maam Jaara, di orphelinat boo xam ne day yëngu ci wàllum yar ay gone, ay tuut tànk, ay liir ñu fi seen waajur ba teel a bàyyi ko te amuñ ku leen yor, wala ña leen di yor moyen ne demewul noonu, ñu jaayante ak liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi, tax ñu wutal leen fi ñu nekk di leen fa yor. Mu mel ni am na ñu ngi ciy jànkonte ki jafe-jafe nag, ni nga xamee ne ni suñ borom mu ngi leen defal tawfeex, ñu ci am ay résultat bu baax a baax, Yàlla na gën a bari. Ni ko noonu di yëngu ci jàng ak jàngale ci lépp daal, génnut diine islam, génnut liggéeyal islam, génnut yoonu murit. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di leen jox dig daje ci yeneen jataay. Lépp loo xam ne jub na ci, ñu ngi koy sant suñu borom, di ko ñaan ñu defal ñu ci tawfeex. Lu ci dëng, ñoo xam ne suñu jëmm ju bàyyi xeebu ji la bàyyi ko. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gën a dollee ñaanal ak wér ak yàgg. Di leen jox dig daje ci beneen jataay, ci geneen gan, ci émission sunu gan. Ngeen mën ñoo xaar ci YouTube bi Rafah TV, ni ko noonu Facebook bi, ba Twitter bi, ba Instagram, lépp Rafah TV international. Seen mbokk, seen xarit Cheikh Sylla Talib. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.